Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy suivre ci Thiès 24. Ñu am mbégte tey dalal responsable PDS bu ñuy wax Magueye Sarr, nekk adjoint au maire fii ci Thiès Est. PDS nag di préparer événement bu mag a mag a mag a mag, tax ñu ñëw fekk si ko fii, dalal ko ci suñu chaîne. Magueye Sarr, ñu wax bàyyi la nga nuyoog internet bi.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñiy suivre ak di seetaan Thiès 24. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Thiès, mais ni di nuyu également sama waa parti, muy Parti démocratique sénégalais. Maa ngi tudd Magueye Sarr, di adjoint au maire à Thiès Est, di secrétaire général section communale bu Thiès Est, mais membre du comité directeur du PDS.
Waaw Magueye, nga ñëw ak ñun rek ci événement bu mag bi nga xam ne moom la PDS di préparer fan yi ñu jublu.
Waaw, événement bu mag la de, bu war a am ci weer wi di le 29 mai 2021, incha Allah. Ñu koy defee Ndakaaru ca permanence bu mag ba. Waaye nag balaa maa ñëw ci événement bi, ma ñëw ci nga xam ni moo ko waral, muy maître Abdoulaye Wade, le maître de tous et le maître pour toujours. Maître Abdoulaye Wade, le démocrate hors pair, l'avocat de renommée internationale, l'homme multidimensionnel, l'africaniste hors du commun, l'économiste international, Maître Abdoulaye Wade est le patriote éternel. Son parcours glorieux et son courage exceptionnel ont fait de lui l'admiration des générations présentes et futures. Maître Abdoulaye Wade, son patriotisme n'est pas de circonstance, mais pour la vie. Kooku nga xam ne wax na, jëf na, wane na ci réew mi ak ci Afrique ak ci àdduna bi yépp ba yëkkati dignité homme africain, homme noir. Kooku nga xam ne ay compétence am dépassé na le Sénégal. Kooku nga xam ne moo bëgg réewam te fësal ko. Ki nga xam ne 26 ans de lutte acharnée contre un pouvoir féroce, le pouvoir d'alors, le Parti socialiste cinquantenaire et cinquante et sanguinaire. Kooku la ñu bëgg a njukkal le 29. Murit bu mag bi, ki nga xam ne doon na ci Xaadimu Rasuul liggéey ba tax na mu woote woon wooteem bu mag ba: il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Bi mu dikkee en 2000, ci loolu la teg réew mi, ci loolu la teg ndaw ñi pour ñu liggéey jëm ci kanam, parce que liggéeykat moo mën a soqali am réew. Liggéeykat mooy ki nga li nga xam ne moo mën a jox nit dignité. On dit le travail est la valeur la plus reconnue dans notre société après la famille. Donc Ablaye Wade moom la ñu bëgg a delloo njukkal. Ablaye Wade moom la ñuy wooyee l'africaniste, l'intellectuel, ki nga xam ne bu ñu doon natt xam-xamam du Sénégal au Caire amu fi nattango. Ablaye Wade du moroom. Ablaye Wade n'est pas un père, mais un vrai père. Du moroom. Kon moom la ñu bëgg a sargal, delloo ko njukkal ndax ay jëfam ci réew mi, ab taxawaayam ci Afrique. Gis ngeen bu masaan génn ba dajeek nit ñu xonq ña, ba xam ja taxawaayam ba bi nga xam ni moom la Sénégalais yi di gën di bàyyi xel, mooy ba mu taxawee ni leen: il faut arrêter vos farces, l'Afrique d'aujourd'hui n'est pas l'Afrique d'il y a 20 ans, il y a des cadres partout, donc il faut arrêter, je vais rentrer dessus. Kooku la ñu bëgg a delloo njukkal. Wote naa ñi nga xam ni dañoo delloowaat boomu njaam ca boy boy ba jébbalaat Sénégal français yi. Wote naa ak ñoom. Kon Ablaye Wade du moroom. Kooku lañ bëgg a delloo njukkal.
Mu mel ni da ngeen di sargalaale aussi nangami at yi mu méngool.
Waaw, macha Allah, Ablaye Wade tey mu ngi ci 95 ans, te ñu xeeb ko lool, di ñaan Yàlla mu yokk ko, mu ànd ak wér ak tal. Kooku defe naa ni dafay méngoo ak anniversaire am, c'est 95 ans. Donc Muy bés bu rëy bu màgg boo xam ne sur le plan politique, sur le plan humain, lépp lu war a daje rek pour ñu màggal ko, réyal ko, mu nga ca moom.
Bis bi naka lay tëddee?
Bés bi, ni ma koy faral di waxe, du sox bésub waa Parti démocratique sénégalais, du bésub waa Sénégal, waaye bésub àdduna bi yépp la. Ndax dayob nit ki fa mu toll, fa mu àgg, niñ ko respecté, gëdd giñ ko jox de par son charisme, ki nga xam ne su waxee ñépp déglu ko, il fascine, il séduit et vraiment moom ki nga xam ne daal wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na ko Yàlla yokk sutura. Bés boobu dina am ñaan jëmale ci borom bi. Defe naa ni ay jullit lañu ak ay ñeneen, ku ci nekk ci fa nga toll ci sab dayo rek nga def ñaan, ñu ubbi kaamil yi, jàng Alxuraan ji, wàcce ko pour moom, Yàlla yokk fanam, yokk wéram, yokk suturaam, jàng ko ngir moom, Yàlla defal ko ay mébétam yi mu yéene woon réew mi te mu fasu ko fafu ko mottali, doomam ñëw àggale ko. Comme li may faral di wax, bu ñuy wax wextanu kaani, doom baa tax, waaye du kaani gi nga xam ne moo meññ doom ba. Kon Ablaye Wade mi meññ Karim, lépp lu nekkoon ci moom rek duubul baa nga ci Karim, ndax jom ja, ndax ngor ga, ndax fit wa, ndax tabe ga, waaye ndax xam-xam ba ak bëgg réew mi. Kon kooku tamit jar na màggal, jar na bàyyi xel, parce que juróom nañu doom ju mat doom.
Ngeen di ko samp 2024.
2024 incha Allah.
Mais Maguette, samp koo xam ne aussi ne gisu leen ko, déggu leen ko, réew mi kenn gisu ko, dégg ko, loolu aussi doy na war de.
Mais l'histoire se répète, Mbaye, ndax Ablaye Wade defoon na exil en 1999.
Waaw.
Dem France ba ñëpp jàpp ni Ablaye Wade deetul ñëw.
Opposition bi dem wax ak moom.
Yaa ngi gis opposition ba ca FRTE ba, ñoom Djibo Ka, ñoom Bathily, Landing ak ñëpp ànd dem jëli ko, ni ko ñëwal, yaa ñu doy, boo ñëwul dara du sotti. Waaye itam bàyyi nañu xel keroog ba muy dëpp di ñëw.
1 million de personnes.
1 million de personnes tertu ko le 27 octobre 1999. Octobre, mars mu jël pouvoir. Defe naa ne nawoon fa woon Karim ñoo ko ni toogal, parce que gis nga liy xew ci réew mi, sosalaate, tuumalaate ak xeex bu dul dakk. Ñun ñoo ko ni toogal, waaye waa Sénégal xam naa ne ñun bu ñu yeexee tuuti ñu dem jëli ko. Yàqul dara ci liggéey bi, parce que mu ngi suivre lépp, mu ngi orienté, mu ngi conseillé te mu ngi ciy jàppit. Bis bu jotee rek incha Allah dina ñëw.
Yi seen événement bi de dafa méngoog aussi ñu wax datu local yi fi mu nekk nii.
Waaw.
Xam naa ni loolu moom dina fa war a feeñ.
Muy lu ñu yàgg xaar nag, local yi mooy élection primaire yi nga xam ne moo ñuy yóbbu nag 2024.
2024.
Nga gis li ci xew lépp nag, ndax waa ji xam na ni jekkuwul, xam na ni liggéeyul réew mi, xam na ni fitna ji bari na.
Gars yi yor maire yi de, buuñaa bi bari na de.
Ah oui, bu élection yi amoon normalement en 2019, naga ni maire yi ñu ngi xaajal seen mandat ak conseils municipaux yi. Kon yëf yi ëpp na doyoo te mosu fee am. Lii day gën a feenalaat l'homme Ablaye Wade ci démocratie ak ci taxawaay. Donc vraiment ñu ngi koy waajal ñun waa PDS, ndax gis ngeen bu yàggul wër nañu réew mi, la commission nationale def taxawaay bu dëgër vraiment pour sensibiliser, mobiliser, conseiller, orienter les militants. Ñu waajal ko, dem bindu ji ci liste yi, dem waajal ko, waxtaan ak seeni ñoon ak seeni nawle, dem waajal ko pour taxawaay bi mën a fës, mën a dëgër. Préparer aussi alliance yi, parce que élection locale moom mook nawetaan a yem.
Nawetaan la de.
Ku nekk ni ngay toje sa bopp jëna yaa ko xam. Kon ñun waajal nañ ko bu yàgg, surtout waa Thiès Est nag. Comme li may faral di wax, le soleil se lève à l'est.
Mais Thiès Est nag ma ngay affaire dina metti ci yéen de, dina saf sàpp ci yéen, ndax mburoog soow bi dafa gën a dëgër fi mu nekk nii.
Non, mburoog soow moom.
Foofu moom vraiment di ngeen fa am ay jafe-jafe moom.
Ba nga waxee mburoog soow rek nga waxal, nga jeexal wax ji, ndax dayob nit ki ko wax Ak li mu représenté ci Sénégal te ñu naw ko lool. Suñ demee ba muy tuddee boppam mburu nag wala soow, loolu moom wax dëgg Yàlla doy na waar. Waaye nag dafay wane jikko ji rek. Sénégal gii nit ñi jikko la ñuy toppee nit, jikko la ñuy gëmee nit, du alal du leneen. Nga am jikko ju sell ju baax ba pare yëg leen. Waaye xam nañ ni loolu ñuy wër gis nañ ko ci ñun waa PDS. Ñi ñu war a àndal def alliance aussi jàpp nañ ni mooy nekk ci ñoom pour ñu mën a ànd nag liggéey. Wax dëgg Yàlla jël leen fi ndànk tegal leen ne suñu neexee sax ñu ñëwaat ànd ak ñun liggéey réew mi parce que Thiès a ñu ñor. Kon jafe-jafe bu fiy taxaw daal wax dëgg Yàlla gisuma ko. Ndax Yàlla may nañu jikko ji, may nañu jom ji ak xam-xam bi, waaye may nañu nag surtout ngor gi. Nekk ci fi ñu nekkoon te xam ni Yàlla rekk fi nekk, Yàlla rekk ay dogal. Lu jot yomb.
Est-ce que jël ngeen ay dispositions pour événement bi ngeen dem ci ensemble yéen ñëpp? Parce que lii dal parti yëpp moo dal PDS aussi. Maanaam jaxasoo beeg tendance yeeg affaire yooyu, est-ce que disposition yooyu jël ngeen ko?
Boo xoolee Événement bi ñu mujj organisé muy assemblée générale bu rëy boobu ñu defoon le 30 mars dernier au casino.
surtout fii ci Thiès. permanence
Defe naa ni boo fa ñëwee gis nga ni tout le département de Thiès, tous les responsables se sont mobilisés, ñëw taxaw joxante loxo doon benn. Xam nañu ci li ñu jëm, xam nañu nañu fay demee. Élection locale boo ko waxee wax nga liste départementale. Kon département bi ñooy ànd doo doon ab liste, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Local yi itam commune bu ci nekk ña fa féete ñooy ànd defar seen liste. Kon amatul benn problème. Xëy na nag amoon na, waaye xel yi dellu si nañu avec le temps ba gindikoo nañu. Ba ñu ngi sant Yàlla ci li ñu dëgmal, jàpp nañ ni dañ ci dem ak jàmm, Yàlla may ñu ci ndam incha allah.
Ban message ngay tëjee, Maguette?
Ah, message bi may tëjee mooy d'abord ma lancé waat appel le 29 mai bii di ñëw. Bés boobu dama ne du bésu Parti démocratique sénégalais, bésu réew mi la, bésu àdduna la. Kon ñun ñoo jiitu, nañu wane pas-pas ak taxawaay bu dëgër ak fulla ak fayda. Mobilisation bi na rëy, nit ñi nañu ñëw, nit ñi nañu fësal seen taxawaay. Karimiste ak sympathisant PDS ak wadiste ñëpp nañu doon bloc, doon benn, ñëw màndargaal bés bi. Ndax bés bi moo toll noonu, boroom bés bi moo toll noonu. Waaye bés boobu nag ci la départ pour la marche bleue vers le palais incha allah en 2024. Kon jarul a raté. Képp ku am gàllankoor nag ba mënoo ñëw, toogal fa nga toog, dajale sa mbooloo ngeen ubbi téere bi te ñaan ci Yàlla. Yàlla may ñu ci ndam, defal ci jàmm Ablaye Wade, suturaal Karim ba ñu ànd ak moom dem 2024, lépp jur jàmm. Waaye beneen bi, Sénégal Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, yokk fi sutura. Lii fi xew mett na, tiis na, waaye nag Yàlla ngi fi te jeexul. Kon nañu gën a góorgóorlu te bàyyante xel. Waaye itam maa ngi lancé njaboot gi ñu bàyyi xel mag ñi te dégg seeni ndigal, di taataan seeni ñaan. Yàlla may ñu jàmm. Jërëjëf.